Ngeen jëf. Wopp ji ëpp bopp yi moo ëbbale ràpp xët mu njëkk Soleil national. Ubbil journal bi. Mbas mi di coronavirus bi ak ñi mu ñëwaatee fan yi ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu moo waral kilifa yu réew mi jëlaat dogalub tàmbaliwaat doxal matuwaay di dispositif yi ñu tegoon ngir kar jàngoro ji. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr mi demoon keroog samedi doon nemmeeku ji centre de traitement yi ci réew mi moo ko wax. Yéenekaay bi nañu fa la xam leen ne centre yi nga xam ne dañ leen a tegandi woon ndax gis ne feebar bi ma nga doon dellu gannaaw, centre yooyee ginnaaw wopp si mi ngi ñëwaat, danañu tàmbaliwaat di liggéey. Feebar bi ak li mu liggéey ci réew mi, Soleil national nañu bokk na ci diwaan yu bari fii ci Sénégal nga xam ne ba ñu fa gëjee dégg feebar bi yàgg na, déggaat nañu ko fa ci week-end bi ñu génn. Am nañu ay cas communautaire ca diwaanu Matam, ca Fatick, ca Ndar, ca Kees, ca Pout, ca Tivaouane, ca Daara Jolof, ca Kaolack, ca Kébémer, ca Kokki, ca Ourossogui, ca Podor, ca Touba ak ca diwaanu Mbour. Source waa nañu dégg na ñit ñeenti nit yu faatu ci réew mi ci coronavirus bi ci diirub 48 heures. Dégg fi 10 cas grave ak juróom-ñaar, dégg fi 100 cas corona ak 82 yu yees. Dégg it ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr muy wax ne mbir yeeg ni muy demee nii lu ñëw du ko bett. Coronavirus bi ak ni muy lawee ci réew mi, la Sénégal nee nañu gouverneur bu Ndakaaru di Alassane Sall jug na ci ak ay mesure am. Li ñu seetlu moo di 100 cas corona yu am ci réew mi, 50 yi ñoo ngi Ndakaaru. Moo waral gouverneur Sall ak i gaayam bëgg a ñàkk dëkk bi. Maire bu Ross Béthio, la Sénégal xamal nañu ne Covid 19 bi yóbbu na ko. L'Observateur nañu Amadou Bekay Diop la, démb ci dimanche ji ca la faatu ci hôpital Idrissa Pouye di CTO gawoon fa la faatoo. Bàyyi na ci ginnaawam ñetti doom yu jigéen ak benn bu góor. Mag def njekk xam. Journal Enquête nee nañu président Macky Sall foofee la toll, neen mi ngi nas ay pexe ngir delloo si poste premier ministre bi mu fi jële woon. Yéenekaay bi moo bind loolee ba dolli ñu ci ne yëf yi bu doon am polo ñu ne Macky Sall perte na pexpet ba xalangu fast track gi mu bëggoon ci yëf yi ba taxoon mu jële fi poste premier ministre. Yéenekaay bi nee nañu yëf yi dafa gën a ñaaw, yëf yi dafa gën a lajj. Pëcc xoo ak lambatoo gi ñuy gis bés bu Yàlla sàkk ci réew mi ak ni muy doxee doy na ci sëpp, doy na ci sëkk ab takk. Ñool ñool ak xultoog ñaxtu yi nga xamante ne ji am na ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu dafa ñëw gën a dëggal loolee. L'Observateur xëy moom it ci mbiri Macky Sall ak it biccoog mbaalo bi nga xamante ne ji am na ci biir partem bii di APR te ba léegi kenn dégg ko ci. Moom Macky Sall pat la def mel ni ku ko yëgul. Bu ñu ko yëgee, bu ñu ko yëgul, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne jëf ju ñaaw la def opposition bi ci dialogue politique bi. Mbir yi, yéenekaay bi nee nañu dafa meloon ne stratégie politique bu mu laloon, waajaloon ko ba jekk, lalal opposition bi ak ndëgg sërëx. Ñoom it ñu ñëw ñette daba ci ne kenn déggatul waxi dialogue politique bi. Dialogue bi dee na ca deeyu njëkk ya. Teg ci jamono ji nga xam ne acteur politique yi ñoo ngi doon daje doon dialogue, ndekete booba moom Macky Sall mi ngi négocier ci suuf ak Idrissa Seck. Idrissa Seck moomee, La Tribune bind na ne Macky Sall tuutal na ko ba mu ne tot ne keroog ca ndaje mi ñu doon joxe prix Macky Sall pour la paix et pour le dialogue en Afrique. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne kii di Macky Sall ba muy wax ci Idrissa Seck ba yegg ci moom, li mu wax moo di daal Idrissa Seck moomee nga xamante ne ji ànd na ak moom fi nga xamante ne ji fa mu ko teg mooy fi mu teg ñoom Aïssata Tall Sall ak ñoom Jean Paul Dias. Doomi Jean Paul Dias di Barthélémy Dias mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Moom la ñu invité woon démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Fa la xam le ne kàngam yi fara ci opposition bi ñoo ngi nas ay pexe ngir bokk booloo àndandoo taxawal coalition bu mag. Madiambal Diagne di wax ci yéenekaay bi di Le Quotidien ci li mu tuddee altine Madiambal ne ak alliance bu amee ci diggante Sonko ak Khalifa Sall, Khalifa Sall moo ca nar a perte. Sud Quotidien nañu ak alliance politique yi ñuy ruumandaat ci réew mi, su sottee élection locale yi ñu jëm ay élection yu ala dawme la nar a doon. Acte 3 décentralisation bi ñu bëgg a xóotal, Le Quotidien nee nañu nar naa jur coow lu rëy ci ville yi, ndax dégg nañu ministre collectivité territoriale di Omar Gueye mu wax ci làmmiñu boppam ne ci supprimer, maanaam jële fii ville yu Ndakaaru, Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak Thiès te la ñu jëm. Ñu dem ci Source A xooli fa xew-xewu jamono bu yéeme bu xew. Benn xale bu jigéen bu doon seet ku ko yóbbaale moo def auto stop, benn borom oto ñëw gaare ci tànkam, jël ko dugg ak moom ca forêt classée bu Mbaaw. Yéenekaay bi nee nañu fa la ko siifee, maanaam da ko fa violé bëccëgu ndara kam. Fajar cuuy la ñu journal L'Observateur xëy yegge mbiri parental ba faatu ca crèche bi nga xam ne moo di La Cigogne Bleue. Benn xale la bu toll ci 10 weer, ay parents ñoo ko yóbboon ca crèche ba. Journal bi nee nañu fa la faatu. Autopsie bi ñu def ginnaaw bi, résultat yaak la mu wax mi ngi ci biir journal bii di L'Observateur. Libération xëy ñu indil ci xëtamu njëkk lañ nekk ca certificat sax de mort ba. La ca nekk moo di xale bi dafa xëcc faatu, fausse route alimentaire, maanaam lekk gu ñu ko jox te jaarul fa mu war a jaar, loolee moo ko xëcc ba mu jaar ca faatu.
Universel.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono.
Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.